Sayxu Saalih Mbàkke.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou.
Yaakaar Serigne Saliou Mbacké, yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Barke Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Saliou.
Yàlla na ko suñu borom ful ko ay junni junni te jébbal ko suñu sang bu tedd ba muy Serigne.
Wëyal ba jëm 18 heures, incha Allahu rabbi. Loolu bokk na ci programme bi nga xamante ne nii moom lañ fi war a jàllale, incha Allahu rabbi. Kuréel yi fi war a jàll nag, bokk na ci kuréelu Serigne Djili Guèye, bokk na ci kuréelu Serigne Abou Diakhaté, bokk na ci kuréelu Serigne Assane Diouf, bokk na ci kuréelu Serigne Mor Lo, bokk na ci kuréelu Serigne Modou Samb. Incha Allahu rabbi, war nañ fee jàng ñàngum xasida mu ama am solo, incha Allahu rabbi. Bu ko defee, danañ leeral li nga xamante ne nii moo aju ci liggéey bi nga xamante ne nii moo séq mbooleem dongo boo xam ne nii aju nga ci kër Sëñ Saliou. Loolu danañ ko leeral tamit, incha Allahu rabbi.
Sayxu Saalih Mbàkke.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou.
Yaakaar Serigne Saliou Mbacké, yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Barke Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Saliou.
Yàlla na ko suñu borom ful ko ay junni junni te jébbal ko suñu sang bu tedd ba muy Serigne.
Mbokki taalibe yéen ñuy teewlu seen journée alxuraan ak xasaayid bi ñuy defal Serigne Saliou fii ci Colobane, ñoo ngi nii ak suñu jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye. Dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk yi ñu ci waxtaan ko. Abdou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dong yi, soppe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen balaq tey bég ci jataay bi ak doxin wi. Yaakaar naa ku gis jataay bi ak doxin wi di nga xam ne kenn rek moo ko jagoo, mooy sunu yaakaar Serigne Saliou Mbacké. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nit day am loola war sa digganteeg sab sëriñ buy dund ak boo ko gisatu ci saayir, la la waroon ci buy dund boobee la war a gën a yokk, ndax xam ne ak manam bu boobaa lay gën a yokk, bu boobaa lay gën a matale. Boo gisee jataay bi nag, comme dañ ne fàttaliku nit ci bëggam alxuraan,
Xasida durus ko ak yëkkati ko, loolu la daan santaane, moom la bëggoon, moom la daan ñaanlu, moom itamit lañ koy fàttalikoo fii rek. Boo gisee jotaay bi ni mel nag, di nga xam ne jëf yu baree ko dajale, moo tax boo ko ñu bari bokkee rek du të, lu mu jafe-jafe day jàppandi. Comme liñ leen dénkee wàllu jël wax ji ak tasaare ko ba ñëpp jot ci, noonu nga gisee baas bi mu demee ni yeneen mbooloo ñoo ko def. Ñii di jàng yore loolu, ñu nekk lañ yor, buñ ko génnee la jëf di door a sotti. Moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam xamoon nañu, waxoon nañu ci biir booloo rek ci la yërmande nekkee. Waaye daal ku gis jotaay bi di nga xam ne sëriñ bi rek moo ko jagoo. Ñun nag duñ wor, duñ daw, duñ daay, duñ soppeew doxin. Lam ñu yare woon rek ci lañ fas yéenee sax ba keroog ñu koy fekki. Yàlla nañu ko Yàlla yokkale leer te yokk leen kàttan, yokk leen xéewal, ba ku nekk ni nga ko bëgg a liggéeyale nga am ci lu kawe sa njort ci barkeb Sëriñ Saliou.
Ku gis toogaay bu mel nii ak jëfin bu mel nii, lu xam ne boo xoolee ci ñu bëri feeg ñooy gis, ban jàngat, ban li leen ci mën a wax?
Waaw, xam nga sëriñ bu nekk daa am leer gu ciy jógee di rogalaat di dem ca taalibe ba. Sëriñ Saliou boo ko daan gis ni mu toogee rek di nga xam ni daa mënta jël ñëpp teg ci kaw, mbaa mënta wàcc fekk si ñëpp, waaye kon ñooy bokk fuñ toog, bokk nañuy doxee. Musta xalaat basan gu nit di toog mu teg cay dàllam. Ni muy toogee ci kaw nit ñi toog suuf itam day ñobborlu ba nga xam ne bu sañoon ñooy bokk nu ñuy toogee. Sëriñ boo xam ne jataayam ak noppeem ak dalam lépp am njàngale la, kon kum yar ku nekk yaakaar naa jataay yu mel nii rek nga war a am. Mooy sab toog day jàngale, say wax day jàngale, say jëf day jàngale. Nit ku baax noonu la war a mel. Yaakaar naa ku gis jataay bi rek di nga xam ne lenn la ci Sëriñ Saliou. Moo waral jataay bi dale nii, moo waral ñëpp yi jàng, moo waral kenn gis ci boppam. Day mel ni daal lu baax ku ci nekk day mel ni ñëpp a yem. Li ñuy wute nag mooy kenn ku nekk la nekk sab xol.
Ku lay seetaan da bëgg a dox doxinu mel nii, ban yoon nga ko mën a teg?
Waaw, dox doxinu mel nii de du toppandoo koy maye, roy moo koy maye, roy. Tey def rek te Yàlla tax. Xam ni diine daa am yu ko dajale, te la ci ëpp solo mooy yar. Fa kasratu xilmi bi xayril adabi jaalibatun ilal asa wa tahabi. Xam-xam bu bari bu anta ko bi yar, coono rek lay indil boromam. Kon lii li koy war, liy tax nit ki man ko mooy yar la, jàngal la, tarbiya la ci bi nga doonee ndaw. Mooy tax nga di ko def ngirug miin te jublu ci Yàlla rek tax te ngistal taxut. Loola tax muy faral di demee.
Mbàkke.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou.
Yaakaar Serigne Saliou Mbacké, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Barke Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yéen ñi seetaan seen journée alxuraan ak xasaayid bi ngeen defal Serigne Saliou fii ci Colobane. Ñoo ngi nii ak Serigne Fallou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Fallou Ndiaye Donga. Moom moo yor wàllu koomu kuréel gi, mooy ñu ko jàpp mooy wàllu finance bi. Kon nañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu soog a dugg suñu kon Serigne Fallou Ndiaye, bismillah.
Waaleykum salaam Serigne Cheikh, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di siyaar mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci fekke gi ñu fekkewaat bis bi, di ñaan suñu borom lépp lu ñu ci def ci lu baax, mu diw yiw, muy alxuraan, muy xasida, lu mu mën a doon, suñu borom fulal ñu ko, joxal ñu yool bi sunu sang ba Seexinal Xadimi Seex Saalihu, te taas ñu ci barkeem. Jubluwaayu bis bi mooy ni ñu ko waxee rek, bii du benn yoon, du ñaar, bi mooy juróomeelu yoon ñu di ko def. Yàgg nañ koo def, ñi ngi ko doore woon ci biir kër gi, Yàlla def mu dem ba biir kër gi xat, ñu génne ko ci biti. Muy liggéey boo xamee ne dongay Serigne Saliou yi ñoo koy taxawu, ànd ko ak soppe yi. Te soppe yi bu ñu ko waxee, kenn du ci jiitu ñi ñu seqal liggéey bi ak waa Touba Gendarmerie gi ñu ko seqal. Kon daal ci gàttal, bu ñu mënee tënk liggéey bi, mën nañu ne daal loolu rek mooy kii bi. Li ci ëpp solo mooy jubluwaay bi. Jubluwaay bi du lenn lu dul fàttaliku Serigne Saliou te di ko ñaanal, ndax mooy suñ njariñal àdduna ak alaaxira. Defe naa nag bu ñuy wax ci bis yu demee nii day baax ñi nga kenn ku ci nekk la nga yor ñu xam ko. Bu fekkente ne dañuy wax bis yu demee nii, dañuy soxla di xam lan lañu ci di def ba di ko taxawal. Loolu nag yaakaar naa ku fi ñëwal boppam ku ne xam nga bis bi, boo ko xoolee xam nga lan lañ ci war a mën a def. Def gi it du dara lu dul mbokki taalibe yi ñooy dajale seeni am-am, seeni dërëm, seeni 20 ba mu toll nii, ñu jël ko defaat ko ci bis bi ngir sante ko Serigne Saliou. Loolu rek mooy jubluwaayu bis bi. Kon ñoo ngi ñaan suñ boroom dimbule nu ñu yàgg koo fekkee, suñu boroom may nu wér, may nu kattan ak xéwal, dolli ko ba fi nu yéene mu paase ko ci barkeb Serigne Saliou.
Waaw, Sëñ Fallou Ndiaye, ku wax bis bu toll nii di nga wax xaalis, di nga wax koppar. Boo xoolee ñi tënk mbooloo mi ñëpp, boo xool seen doole yi poos, jàpp naa ne tollul noonu. Kon yow nan ngeen def ba dajale koppar gu toll nii, ndax ñu ngi ciy tudd ay millions yu demee noonu?
Waaw, xam nga maanaam day baax ci ab taalube nga xam ne Sëriñ bi moo la defal. Boo xasee xam ne li ci yow sëñ bee ko def ci yow, looy yëkkati di ko def ci moom doo ko yëg. Ndax ki la jàngal sa lépp àdduna, defar sa lépp, sa tay ak sa ëllëg, boo dee jëf ci moom waroo xalaat li nga ciy def. Loolu moo sabab booy xool mbooloo mi ko tënk mel ni am-am demewul noonu, waaye nag ñàkkuñu dara, ndax boo xasee am Sëñ Tuuba am nga lépp. Te am gi Sëriñ Tuuba munul paase doonub jullit, wëlbatiku doonub taalube, wëlbatiku bokk ci njabootuk Sëriñ Saliou. Loolu moom ameel mënu ko féete kaw. Kon bu Yàlla defee ñu taxawal bis yu demee nii, kenn ku ne def ci yéeneem. Mbooloo boo gisee ñu wax ne mbooloo mooy yërmande, aljamaatu rahma, maanaam bu ñu séqee di def te boole di def ngir sëriñ bi, ki man dafay yóbbu ki mënut. Bu boobaa ki def junni ak ki def milliard ak ki defi million ñoo bokk benn at, ndax inamal ahmalu bi niyyati. Waaye yéene ju rafet ji moo sabab lii ñuy dajale ay millions di ko ci def. Te bi ñu seetantalee ne bi ñu ko commencé ak léegi, at mu ne la ñu ja def déwén ja moo koy ëpp. Loolu nag ndimbalal sëriñ bi la, ndax kenn tollul nenn, sëñ bee toll népp. Kon nag sëriñ bi la rek, moom lañ koy delloo te di ko sante. Jërëjëf.
Yan kàddu tey ak ngay tëjee ak yan kàddu sant?
Waaw, li ñuy tëjee du dara lu dul santaat Sëriñ Saalihu. Cant goo xamee ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax koo xamee ne nii moo la tee la li sëñ Moussa Ka doon wax naan moo ma tee dox di bal di gàdduy malka tey sàmmaani. Ki nga xamee ne moo la tee yalwaan, teelaa torox, teelaa def lépp, tax laa tedd, tax laa niru nit, tax laa doon nit. Ndax nit bu ñu koy wax du tànk yu féete suuf, bopp bu féete kaw rek. Nit bu ñu koy wax mooy li Yàlla soxla ci nit ne ci nit ki. Te loolu du dara lu dul xam lu baax li nga war a def di ko def. Te loolu bu ñu ko amee tey ba ku ñu xool bëgg ñu, du kenn ku dul Serigne Saliou. Kon du ñu jeexal te waxuñu lu dul santaat sëriñ bi, gën a ñaax suñu bopp ci xam ne lu ñu am mu néew mu bari Serigne Saliou ko moom. Ndax bu du doon moom du ñu tekki lenn. Koo xamee ne moo la jàngal alxuraan, moo la yar, la say wayjur war a def ci yow moo ko def ci yow. Boo màggee bay liggéey di faj say soxla, bu bisam ñëwee war ngaa jaay sa bopp ngir def ca. Looloo tax taxawaay bi di demee nii. Du dara, du ay am-am yu ay millions yu fi jale, du dara, waaye dañuy jéem ci li ñu am di ko delloowaat sëriñ bi, mooy sababu lii. Kon daal kàddu yi ñoo ngi guddal, ñi ngi sant daal ñëpp, di ñaan suñu borom dimbaleel ñu boppam, ñu teewe ko lu baree baree bari, ànd ak wér ak mucc ak xewal, barkeb Sëriñ Saliou. Jërëjëf, jaajëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne boobu ba léegi yéen a ngi topp seen journée alxuraan ak xasaayid bi ñuy defal Sëriñ Saliou fii, ñoo ngi nii ak Serigne Abdourahmane Sarr, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite kuréel bi nga xam ni mooy kuréelu ndongo tarbiya yu nekk Ndakaaru. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo pour ñu soog a jàll ci waxtaan wi. Kon Serigne Abdourahmane Sarr, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan yukaafi mazidan minhu fil xusari, summa salaatu ala al muxtaari min mudari xayril bariyati min baakin wa muxtasimi. Mbokki julli di, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziyaara ñëpp, di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bi nga xamante ni moom la ñu bokk. Tey ñaan lépp loo xamante ni jàng nañ ko ci alxuraan ak xasida, Yàlla na ko suñu borom ful ko ay junni junni te jébbal ko suñu sang bu tedd ba muy Serigne Saliou Mbacke. Ñi ngi ziyaara ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi, barke Serigne Saliou.
Xanaa da ku wax journée alxuraan, wax journée alxuraan, da nga wax jàngum yëkkati, te ku xam njàngum yëkkati xam ci waa kër Sëriñ Saliou ni ñu koy defee woon, yaakaar naa ne amul kenn koy defee woon. Ci subaak léegi yéen nan ak nan ngeen ko jàngee boobu ba léegi?
Waaw, njàng moom ñi ngi ci suba ba tey, alxuraan ji la ñuy jiital, xasida yi topp ci, comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee rek, nga xam ni fu ñu toll alxuraan ak xasida dañoo bokk, ndax xasida mi ngi jóge ci alxuraan. Sëriñ bi lim ja woy ci xasida yëpp ci alxuraan la ko jëlee. Kon alxuraan ji leen jiital, xasida yi teg. Boo demee ci baas bi da nga fekk ñëpp toog yor ay jukki di jàng alxuraan, ñii di durus xasida, jàngkat yi di taxaw di ko yëkkati. Yëkkati gi du génn ni nga xam ne moom la ko sëriñ bi doon diglee, te mooy taxaw bañ a xool téere, mokkal la ñuy jàng te di ko def te Yàlla tax, te it teg ko ci daaj ba nga xam ni moom la ko mag ña tegoon. Ndax mag ñi nga xam ñoo doon jàngal Sëriñ Tuubaa dafa am daaj buñ leen boo xamante ni moom lañ yoroon di ko jàng. Ñu nit biñ jógee di roy daaj yooyu la ñu roy, te it moom la ñu yor di ko jàng nii ci baas ba. Nga gis ni kuréel bu taxaw ba jug rek, beneen kuréel da ciy sof, noonu lañ koy toppee ba jant bi so, ñu daal di yewee ko.
Ki lay seetaan nii tey bëgg a xool tey yéen njàng bi ngeen di jàng mu topp, ban yoon tey nga koy teg ne ko tey boo ko jaawoon di nga mën a jàng?
Waaw, xasida moom jàng la tudd. Jàng nag li muy tekki, boo gisee musoo gis ku naan ku ñuy wooyee neneen wala ñu koy wooyee ku man, maanaam jàngkat la ñuy wax. Jàngkat mooy tekki kuy ut dara te amagoo ko, yow la ñuy wax sàkkukatu nangam. Nga xam day mel ni képp ku tudd jàngkat rek, li ngay def yow mënagoo ko, te yow mi sa bopp yaa war a njëkk a xam ni mënagoo ko. Da ngay jàng rek, ndax baat jàng amul àggal. Lu ne mënees na koo jàng ba mokkal ko beru, waaye xasida moom da ngay nekk di ko jàng di ko gën a man, waaye saa soo ko bàyyee du la bàyyee lam la defoon, waaye da lay delloo ginnaaw. Maanaam njàng mii ñuy jàng ñun dañ koo royee ci ñi doon jàngal sëriñ mag bi. Loolu nag képp koo xam da ngaa bëgg a mel ni seetaan ñii ba bëgg a mel ni ñoom, da ngay dellu ginnaaw dem jël fa ñuy roote, nga di fa roote. Ndax ñun sëñ bi ci boppam da doon teg rajo, teg xasida, teg ci kaset di ñu jàngal njàngum mag ña. Boo demee nag ba xam ci aw yoon wu ñu jot, yoon woo nag la ñuy tegu di ko def nii. Képp koo xam nag bëgg ngaa mel noonu, fokk ngay dem di gëstu mag ñi, di xool jàng bu daaj yi nga xam ni ñoom la, moom la mag ñi doon jàngal sëriñ bi, mu koy neex, nga jéem a gëstu daaj yooyu di ko jàng. Waaye jamono ji nag xëy na àgg na ci jamono foo xam ne façon air bu ne ngay dégg, waaye dafa am xeeti air yoo xam ne nit dana koy jàng mu leer ko ni bu sëñ mag bi toogoon du ko jàng ci kanam. Waaye nit kuy jàng da ngaa war a xool air boo xam ne bu sëñ mag bi toogoon nga jàng ko ci kanam. Loolu boo ci saxee du sàppi nit ñi, te képp ko dugg bu xolam amee dara ci leer rek dana ko bëgg. Ñun bu ñuy conseillé ñi nga xam ne dañoo bëgg a xool njàng bëgg a mel noonu, li leen wax mooy bu nu yem ci ñun sax, waaye nañ dem gëstu ji njàngu mag ñi, ndax li ñuy jàng nii mooy li mag ñi jàngoon, duñ ko génn. Ñun loolu rek lañ yor moom, loolu rek lañ yor. Waaw, ñi ngi ñaan bu baax nag, képp ku fi teew ngay ñaanal sëriñ bi, sëñ bi, ndax lii moom mooy ki ko defoon ci ñun. Dañoo ànd ci daara ja boole woon te da doon wax ni ni ngeen bokkee maanaam moo raw bokk ndey ak baay, te loolu laa gis ci nit ñi. Ñu ci bari mën naa am bokkuñu woon ay daara, waaye ni ñuy bëggantee doo ko gis sax ci ki nga bokkaloon ndey ak baay. Te loolu xasida moo koy def ci nit. Xasida dafa am wàccuwaay bu muy def ci nit.
Day di boo koy jàng yow sa bopp yaay njëkk a xam ni am na lu mu def ci yow. Boo doxee tuuti tam nit ñi ci boppam dinañ gis ne xasida yow am na lu mu def ci yow. Fi ne ñu koy fowee sax dañuy am pouvoir bo nga xam ne nit ñi dana xam ni kii am na lu mu mel, waaye moom ci boppam mën naa xam ni nii muy jàngee xasida yi ba nit ñi di ko yëkkati, bu sëñ mag bi toogoon mu ko koy jàngalee nii dana rus ci kanamam. Léegi yow mi nga xam ne yaay dox ci air bi nga xam ni moom bu sëñ mag bi toogoon nga koy jàng doo rus ci kanamam, nit ñi mën nañ laa bañ a favoriser, waaye yow doo gis loolu. Maanaam li ngay gis mooy da ngay xam ni lii ngay jàng nii bu sëñ bi toogoon nii doo ci soppi dara. Loolu boo ci saxee rek day mujj nit ñi ci boppam dana leen neex ci far force. Te loolu mooy ndax dafa am barke bu ci nekk, dafa am barke bu ci nekk. Waaye jamono ji daa toll foo xam ne fi mu ne mën ngaa gis air bu ne, waaye da ngay fas yéene jàpp rek yow la nga xam ni moo fi njëkkoon. Boo ko defee rek doo juum. Ñu ngi ciy ñaanal ñëpp nag, képp koo xam ba ngaa nekk jàngkatu xasida rek, yàlla nag suñu borom defal ci barke Sëñ Saliou.
Salaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi ñuy teewlu seen jour alxuraan ak xasaayid bi ñuy defal Sëñ Saliou fii ci Colobane. Ñoo ngi nii ak jëwriñu soxna yi ñu koy wax soxna May. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo pour soog a dugg ci waxtaan bi. Kon soxna May, bismillah.
Salaamaaleykum, barke Serigne Saliou, ñu ngi nuyu di leen ziar, di rafetlu si seen taxawaay ci liggéey bi, nuyu mbooloo mi yëpp te day tey dollee di sant Serigne Saliou bu wér.
Kon soxna May, gis nañ ni yéen soxna yi am ngeen taxawaay bu mag ci bis bi nii. Kon da ngeen bu leen doon laajte, dañuy laaj yéen ban doxin ngeen am tey ci biir ba lii tey mën a sot tey ba soxna tey ku leen gis tey nii ñu mel nga xam ni kat ñu jàpp ci bis bi yéen tey ñu ci am pasëf lañ.
Waaw Cheikh, li nga wax yomb naa tontu comme yomb la tontu. Man dama naan toujours ñu dañoo topp ci ginnaaw rek, ndax am na ñun ñuy jiite. Sëñ Saliou moom li tubaab naan il est le plus mieux organisé que tout le monde. Léppam organisation, léppam dafa organisé. Ñu dañuy topp ci ginnaawam rek, xanaa mu ñu naan ne fii la ñuy teg wala fii la ñuy dindi. Waaw, bëgg bëgg gi nag moom moo tax lii lépp am ak pas-pas bi, te lépp moom la, lépp moom la. Bu dollee sant rek yàlla dolli ñu dimbali ba ñu gën a sax ci liggéeyam te bañ cee gis suñu bopp ci lenn. Bu ànd ak soxna yu jàmbaare yoo xam ne tamit dégg nañu ndigal, ndax nit ki boo dee liggéey ak moom tamit dégg li ngay wax rek day yombal liggéey bu bëri. Waaw, ñu jëfe ndigal rek am seen pas-pas bëgg sëriñ bi nag mu jaral leen lu nekk, loolu moo waral seen taxawaay tey ci bés bi.
Bu doon laaj yéen seen doxin, ku ko gis xeemeem ko ba tey bëgg see dugg tey, yow ki lay seetaan bëgg doxin tey doxin ngeen doxee bu boobaa yow loo koy wax yow?
Xanaa mu jaar ci bunt bi rek. Buntu Sëriñ Saliou mooy dongo yi. Sëriñ Saliou mun kenn ku mu teg ci kanamu dongo yi, dongo yi la teg ci kanam, teg ci boppam ci ginnaaw. Ku ñëw rek bëgg gi ngay bëgg li la ciy dugal sax xanaa moom moo lay tànnal boppam, ndaxte boo bëggee dongo yi rek dina la boole ci dongo yi ngay ànd ak ñoom di liggéey. Ñu neex liggéeyal nag, dama laaj loo xam ne loolu ma gënoon a ñor ci liggéey bi, ñu neex a àndal lañu. Sëñ Abdou day faral di wax jongo yi dañoo naqari àndal, déedéet, dañoo neex a àndal, ndax ki nga xam ne day ànd ak yow du la jay te di la wax dëgg, di la yiir ci kooku daa neex a àndal. Loolu mooy ànd, ànd daa war a rafet, daa war a sincère, te ñoom loolu lépp ngi ci ñoom. Mënta ñàkk ndax ki leen yar, mënta ñàkk ndax ki leen yar. Xanaa ñun ñëpp dañuy ànd rek dollee sant Serigne Saliou bu baax, yàlla dolli ñuy dimbali yokk pas-pas bi ak yéene bi ak jëf ji ci barke Serigne Saliou. Li may ñaan toujours mooy yàlla bu ñu yàlla dimbali ñu bañ cee gis suñu bopp ci barkeb Serigne Saliou.
Mbokki jullit yéen ñu ñuy teewlu boobu ba léegi, ñoo ngi nii jàkkaarloo soxna Degen Faye mu Sëñ Saliou. Kon nañ koy bàyyi mbokk ci jëw gi soxna, nañ koy bàyyi mu nuyoo pour soog a dugg ci waxtaan bi. Soxna, bismillah.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, jërëjëfat Serigne Saliou. Ñoo ngi leen di siyaar, di ñaanal Serigne Semm Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér. Di rafetlu bés bi, wax dëgg yàlla ñun ñëpp kontaan nañ. Di ñaanal Serigne Saliou rek yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem. Amuñu lu dul Serigne Touba, kon nag liggéeyal Serigne Saliou moom lu war la. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk nag Serigne Saliou di donga tarbe Serigne Saliou. Ñoo ngi leen di ñaanal bés bii ngeen yàgg koo man te ñu yàgg koo ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm daal.
Ñu ngi koy siyaare bu baax. Kon waa kuréelu Serigne Abou Diakhaté ci njiital Serigne Babacar Ndoye nañu jege si. Waa kuréelu Serigne Abou Jaxate ci njiital Serigne Babacar Ndoye nañu jege.
Adi Serigne Saliou Mbacké.